Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, yéen ñi ànd ak waxtaan yi ñuy def ci wàllu asraar wala boog ci wàllu tabia ak la caaju, ñu ngi dellu si ci kàttanal Yàlla di leen ñaanal Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Tey nag xam naa dañuy xuus ci yenn njariñ yu nekk ci biir Alquranul Karim, tuddaal it lu ñu tuddee listixaar, ndax listixaar dafa doon lu am njariñ ci dunduk doomi aadama wala sax ci biir lislaam it, ndax doomi aadama bi dafa baax lépp lu muy def mu jéema tànn listixaar, xool ndax loola gën na ci moom wala déet, ak ci domaine bu mu mën a doon. Te it loola mel na ni bu ko defee njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp ci listixaar ak la caaju. Ndax boo demee ci góor gu baax gu ñuy wax Sëñ Alaaji Maalik, yal nañ ko Yàlla fayal, bi muy jàngale dara ci xam-xam andi na lu mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu wax ne yonante bi dafa wax ne nit bu nekk balaa muy def dara war na diisoo ak ñoo xam ne seen xel màcc na ca loola wala seen xam-xam. Waaye nag bu mu yem ci loolu, moo tax mu ne wala maanaam laysa bi ghaibin manis maanaam taxaara wala bi naadimin manis tashaara. Li ñu ci yitteel mooy baatu istixaara bi. Dafa wax ne nit day su fekkee dafa bañ di réccu ci li muy def ci dundam, lu muy def na ci di diisoo ak ñi xam wet googu. Waaye nag su fekkente ne it bëgg na projet wala mission bu mu amee ci àdduna, lépp lu mu bëgg a def te bëgg maanaam du ci am lépp lenn lu muy rëccu wala du ci am benn njuumte, ba nga xam ne bu doon rëbbi du sooy, maanaam su doon jug di wutu yoon wu mu bëgg a tukki, su doon jug di bëgg a ibbi place, su doon jug di bëgg a ibbi daara, su doon bëgg a jug di bëgg a def nangam, jënd kër wala leneen détail yu demee noonu. Mu ne su fekkee bañ na ci am lu muy réccu, na ca def li ñuy tuddee listixaar. Moo tax laysa bi xaa ibin maanaam manistaxaara, amul kenn koo xam ne dafay sooy maanaam dafay am échec su fekkente ne laata muy dugg ca mbir ma defoon na ci listixaar, du am benn échec kon ci lépp lu muy dugg bu ànd ak dogal Yàlla. Kon baax na doomi aadama bu nekk li muy dugg mu jéem a leerlu ndax loola daal gën na ci moom wala déet, moo xam niñ ko waxee ci yooyu wet googu la, wala sax mu nekk ci wàllu soxna su mu bëgg a jël ndax baax na wala déet. Yooyu yëpp nag mel na ni su fekkee daf ko sukkandikoo ci njàngalem yonent ba dara du ci nekk. Kon baax na ñuy gëstu wet googu, di jéem a def listixaar balaa ñuy dugg ci yenn mbir yi, incha allahu taala. Leneen li ci topp nag mooy ku ma waxoon lu am solo ci wàllu ubbiku, xëy na ndax moom nee na daal gis na ne ni muy sonne ci wut jaaxal na ko lool, te day gis ñenn ñoo xam ne defuñ lu toll noonu, waaye daal gis na ne seeni mbir a gën a dox ay mbiram. Loolu nag ginnaaw dogalub Yàlla bi nga xam ne Yàlla mooy doxale noonu mbiram, boo defee sabab yi ñu lay wax du ñàkk di nga mën a am ñoom ni ñuy amee wala nu ko raw. Parce que tamit mag ñi dañuy wax ne suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Kon su fekkee nit bi yéen a bokk Même loo leen di def, li ngay def lay def, waaye moom de moom ci moom la mbir mi gën a doxe. Kon xëy na ñàkkut am na lu muy def te defuloo loola. Kon nag su fekkee bëgg nga say buntu gën a ubbiku, sa wërsëg gën a yokku, sa mbir gën a dox ci wàllu bayre, mën ngaa def lii may bëgg a wax. Du ñàkk boo ko defee Yàlla dina la dimbali. Bu fekkee ci da nga bëgg ubbiku ci, wala nga amee ci bayre bu baree bari, wala sax nga bëgg sa palaas dox, mën nga jëfandikoo wa asin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijaal wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq ak inna hada la risquna maaluhu min nafaad. Ñaari aaya lan la yoo xam ne daanaka ci bayre bokk nañ ci yi ko gën a mën. Bu fekkee da nga bëgg a bokk ci nit ñi nga xam ne foo tourné ñu naan la diw diw, yooyu mën na ko, waaye nag dafa am yoon. Yoon wi nag mooy soo xamee garabu rat, soo ko xamee, soo mënee am xob yi, boo amee xob yi, aaya bu nekk danga koy bind ñetti yoon. Aaya bu nekk danga koy bind ñetti yoon ci xob, maanaam ci xob bi. Comme boo njëkkee bind, boo jëlee benn xob nga bind wa asin fi naas bil hajji yatuuka rijal wa ala kulli daamir yatina min kulli fajjin amiq ñetti yoon. Bind tamit inna hada la risquna maa lahu min nafaad ñetti yoon. Def ko ba am ci ñetti xob baax na, boo ci amee juróom-ñaari xobit baax na. Bu ko defee nga weer ko ba mu wow. Boo ko weeree ba mu wow, nga di ko jëfandikoo ci càngat bu ànd ak xorom ak suukar, loolu baax na. Soo ko mënee di taal comme cuuraay ci sa place baax na, loolu dina indi client bu ànd ak dogalu Yàlla. Su fekkee amuloo xobi rat yi tamit, mën nga jël aaya bi bu ci nekk nga bind ko maanaam ñetti yoon yooyu nga xam danga koy bind ñett, bindaat ko ñett, calculer ko. Bu fekkoon danga ko def ci juróom-ñaari xob, nga daal di wut sungufu rat. Loolu boo demee ci ñiy jaay dinañ la ko jaay, donte nag bu boobaa xëy na doo ko mën a jënd niñ koy jënd ci àll ba. Bu ko defee suñ la jaayee sunguf si, nga jël saafara si kaase ko sunguf si, maanaam tooyale ko di ci sangu ba tey su la neexee. Sunguf si léeg-léeg da ngay jël ñeenti cof rek bu dee góor, wala bu dee jigéen nga jël ñetti cof def ko ci saafara si di ci sangu. Loolu baax na ci ubbiku, baax na ci bayre, day doxal place it. Ba tey it mën nga jël sunguf soosu di ko taal cuuraay ci place bi, loolu daf koy doxal boo àndee ak dogal Yàlla. Kon ñu taxaw ci loolu kese rek dina baax. Yàlla na Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alxuraanul Karim.